Mooy li ngay jël. Boo nee sa wàll ngi ci, dangaa jël sa wàll, jël wàll ñeneen boole ci. Loolu sañoo ko, moo tax waroo ko jël. Loolu moo waraloon sëriñ bi du doon doxe doxe ni mu doon doxe ci diggam ak buur yi ca jamonoom jëm tollooloon. Kon mu ne lii tax nga di ko baax na Yàlla rek tax, waaye bu mu doon mukk ngir aw tagg. Ndax xamal ne dëddu àddina kat, maa ngi la koy fàttaliwaat na ma ko waxoon ci njëlbeen ga rek ca gannaaw. Dëddu àddina moom doonut looy def ngir muy fés, waaye mooy nga bàyyi àddina ci sab xol, nga bàyyi ko te Yàlla tax ci sab xol. Nga xam ne li ngay def lépp doo ci jublu àdduna ci sa xol, doo ko jublu, doo ko jublu. Loolu moom mooy dëddu àddina dëgg-dëgg. Mu ne saa yoo fekkee ne bëgg ngaa doon ku sàmm itam, ku sàmm, ku mucc, koo xam da ngay sàmm ci sa diine, ci moytu lépp luy ab safaan ak lépp lu ci mën a yóbboo. Li ngay def mooy da ngay fexe ba lépp loo xam ne lu lislaam tëral la ngay sàmmonteeg moom ca nañ ko tërale. Loolu rek moo ko mën a may. Moo loolu rek mooy li la mën a may ak sàmm. Waaye mënoo sàmm mukk te tënkuwoo ci liñ tënk jullit ñëpp. Mënoo sàmm mukk te tënkuwoo ci loolu. Kon boo bëggee sàmm faaw nga jaar foofu. Loolu nag kon lim lay xamal itam mooy ne kon faaw nga jàng diine, mënut a ñàkk. Ndax loo xamut moom mënoo caa tënku, faaw nga jàng ko ci anam ga nga ko mën a jànge gu mën a doon. Waxoon nañ ko démb, anam yi ñu mën a jànge diine anam yu bari la. Doonu ne rek da nga yëkkati téere dem ci diw mu lay tëre la wala nangam, anam yu bari la. Ba ci la Sëriñ Tuubaa doon nañu ko wax, am na ndénkaane boo xam ne daf cay wax ne yéen ñi aju ci man ñëpp digal naa leen ngeen farlu ci xamlu li munta ñàkk ci seen diine. Daane ak noo leen ko mën a xamloo, donte na sax da ngeen di laaj ki ngeen di laaj, ngeen di ko laaj ca làkk wa ngeen dégg mu leen di tontu sax na ngeen ko def, ndax loolu ci xamlu la bokk, ci xamlu la bokk. Am na beneen dénkaane boo xam ne wax na ca loolu ba wax ca lu gën a diis, dénkaane bu mu doon dénk Sëriñ Omar Diop. Sëriñ Omar Diop mi dëkkoon, njabootam ñu ngi dëkk Mbàkke Bawol fee ca wet Tuubaa. Na ngeen góorgóorlu farlu ci jàngal seen bopp li ngeen war a xam seen diine, jàngal ko seeni njaboot, daane ba ci seeni soxna. Daane képp ku ci jàngalul say njaboot, say soxna sax lañu war a xam seen ati diine yi leen yitteel, bu ëllëgee ma xam da ngeen ko layoo. Mu daat ne am na ci nit ñi ñoo xam ne it seenug waru mi ngi leen jaare ci digleeg tere. Foo leen fekk dañuy digal nit ñi lu baax, di leen diglu farlu ci lu baax, di leen diglu farlu ci moytu lu bon, te ñoom ñooy digleeg farlu, ñoom ña nga sàggan ba moom ca dayo ba la nekk. Maanaam moom mi digle farlu ci càggante la nekk moom, ba noppi day digle farlu waxtu nekk, del góorgóorlu, del def nangam, del def nangam, te li ngay digle lépp araam sa ko dara doo ko ci def. Yow yaa ngi farluloo nit ñi ba noppi yow yaa ngi sax sa càggante te yëgoo ko. Loolu ci waru la bokk, ndax dana wax léegi ci kanam ni mu doone waru. Mu ne it am na ci ñoo xam ne it seenu waru mi ngi leen dikkee ci tere ab safaan. Xam nga digle lu baax ak tere lu bon ci diine la bokk. Lislaam da koy digle lool. Nit daa war, jullit bu mu mën a doon ca kem kàttan ak man-manam fa mu toll, daa war digle lu baax ak di tere lu bon. Loolu moom ci lislaam la bokk, daf ci am solo ci diine ji. Mu ne am na koo xam ne ci tere lu bon la ko seytaane jaare war ko, ndax waxtu wu ne mi ngi tere nit ñi mooy Yàlla, te ñi mu koy tere moo leen dàq mooy Yàlla fuuf. Moom mi ngi leen koy tere waxtu wu ne, te moom bi leen koy tere moo leen ko dàq def fuuf. Li muy def ci mooy Yàlla, ñoom ñi mu koy tere xaajuñ ko ñemee def genn wàll gi. Am koo xam ne waxtu wu ne mi ngi digal nit ñi ci ñuy sellal seeni jëf, di leen farluloo ci sellal seeni jëf te Yàlla tax, te moom miy wax di digle sellal moo dàq njësal ñëpp. Digle gi mu digle sellal sax njësal dong lañ jublu. Am ci ñoo xam ne waxtu wu nekk itam nee na ñu ngi waar nit ñi ci seen diine, te ñoom seen jëm waarooguñ. Ñoom ñu ngi waar nit ñi te waarooguñ, ñu ngi waar nit ñi te waarooguñ. Loolu nag lu bari la, ndax bari na lum jeexital ci wax ji, bari na, waaye li jeexital ci nit ñi bariwut. Te li ko waral mooy wax ji bu fekkee ne dañ ko wax ngir wax rek, wax ji du jeexital. Yàlla moom daa am fayda ci boppam ju toll ne wax ji li ko tax a jóg rek loolu lay def. Kiy wax bu dee li mu wax da koy wax ngir wax rek, nopp yi mu duggit dañ koy dégg ngir dégg rek. Bu dee nag li mu wax nag da koy wax ngir ñu war koo wax, bu duggee ci noppi danañ ko jëfe ngir war koo jëf. Loolu Bokk na ci li jur jafe-jafe yi ñu am ci àdduna si, du Sénégal dong, fépp la. Mooy ndax wax ji bari na lool, wet gu ne ña ngi fay waxee, waaye wax ji li muy bari bari bari, wax ji ca ja ca mel na mu war a mel bariwu ci. Wax ju ci bari bari, ndax ñun dañoo dem, bu dee ñun fii ci Sénégal moom dañ cee mujj raw, ndax dañoo dem ba yegg ci lu bari ci ay mbiri diine, rawat na jàngale diine ak lu ci aju, dañoo mujj dugal ko ci buntu folklore te yëguñ ko. Ndax li ñuy def lépp mujj nañ def aada yi, ku wootew xew da nga woo benn benn, waaye mujj defar la conférence boo xam ne dañ ko boole ci programme bi ngir mu richel ko rek, waaye dara yitteelu leen ci. Ki koy def lu ñoru ko, yitteelu ko, ñam koy def loo ñoru leen, yitteelu leen. Maanaam kenn ci ñu ko seex kum ñor wala kum yitteel amut. Ki koy def lu yoonam nekku ci, buñ koy def du ko teewee sax, bu noppee du ko wutiwaat fenn ci internet wala fenn ngir diglu ko. Kon moo ñoru ko, la ñu wax ñoru ko, ndax bu ko ñoroon moom bu tënkoo ca bis ba ba mënu koo teewee itam, lu néew néew bu jàllee dana ko war a seeti moom pour jariñoo ko, waaye yitteelu ko. Mbooloo may daje yi dañuy teew ngir teew rek, maanaam dañ leen a tënk ci temps bi ci programme bi ñu teew rek. Léegi sax da ngay gis wax ji day bari, waaye ñee nga fee yor seeni portable di WhatsApp, ñee nekk fee di nekk ci Facebook, ñee nekk ca nangam, ñee di waxtaan ci seen biir, kenn du teewlu wala muy xool la ñuy wax. Kay wax it lu bari léeg-léeg jàngoro ju day jóge ci moom moom it, ndax moom it day ñëw ngir wax ngir wax rek, jéem a jommal nit ñi ci ay wax, ay wax yi na mag, jéem a wax ay wax yu xóot yu nit ñi mënta xam ak amul njariñ. Bu ko defee dana fa toog, mën naa wax 2 heures temps ba jóg, li mu wax kenn du ko jariñoo, ndax wax ji Yàlla taxut, ñi organiser barab bi ñu waxee Yàlla taxut, dara lu ci Yàlla tax amut, kenn du ko jariñoo, kenn du ko jariñoo. Mu ne am na ci ñoo xam ne it dañoo waru te seenu waru mi ngi jaare ci jàngale, jàng ak jàngale ci la leen seytaane jaare ba war leen. Jàng ak jàngale mu bokk ci buntu yi seytaane gën a mën a jaar nit pour war ko nag. Jàng ak jàngale ci buntu yi seytaane gën a mën a jaar nit ngir war ko ci la bokk. Mu ne waxtu wu nekk ña ngay jàng ba bari lool xam-xam, waaye waxtu wu nekk ña ngay jàngale, dëkk ci duñ noppalu woon waxtu, ñu ngi jàngale waxtu wu ne, di jubbanti nit ñi waxtu wu ne, mbooloo mu dul jeex topp leen di jànge ci ñoom, di jóge ay gox yu ne. Waaye ànd ak loolu lépp, sa njàngale mi li mu rëy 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 ak li mu yaatu yaatu ak li nga jàngal ci nit ñi bari bari, sa xol moom mosoo jéem a def benn jéego ngir jéem a setal sa xol. Da nga koo bar rek mu wéy ci tilim gam tilimoon. Ndax xam-xamu kese du setal xol, loolu faaw ñu xam ko. Xam-xamu kese du setal xolum nit. Xam-xam weesuwut ay jumtukaay la yu ñu lay jox, mi ngi koy wax rek ci kanam. Boo ko jëfandikoo du la amal njariñ, jëfandikoo ko moo tax mu laabal sa xol. Wa illaa boo yeexee yokk koo tilimal lay def. Ndax xam-xam daa gaaw ci yóbbu nit ci rëy ak yóbbu nit ci gis boppam, loolu daf see gaaw. Buñ dee gis sufiyanke yi bu njëkk, am ci ñoo xam ne dañ daan wax ci xam-xam waxin woo xam ne ñenn ñi ko déggul dañu jàpp ne dañ ko doon tuutal ak doyadal, te fekk xalaatuñ ko, ndax ñoo ko ëppale ñëpp laata ñuy wax loolu. Dañ caa def seen dund gépp ba gis la muy jariñ, waaye xamit la ci seytaane mën a jaar pour yàqal nit. Looloo tax ñuy wax, waxuñ ngir doyadal ko, ndax ñoom ñoo ci féete kaw ñëpp, seen dund gépp ci lañ ko def, waaye dañoo gis ne li ci seytaane jaar di yàqal nit daf bari. Yàq googee nag moo tax ñuy wax. Mu ne ma ngay jàngale di daj coono bu nekk ci nit ñi, waaye laabulut xolam ci mboolem ayib yi ca nekk, ci rëy ak bañ ay nit te Yàlla taxut ak bari bàkkaar lool. Ba noppi nag waru ko fa mu ko jaare mooy daa jàpp ne xam-xam boobu moo am rek ak jàngal gi muy jàngal nit ñi guddeeg bëccëg, di leen jàngal, ñeemu leen di conférence al, ñeemu leen di defal nangam, ñeemu leen defal nangam, jàpp ne loolu rek may na ko wàccuwaay bu kawee ci Yàlla moom. Loolu la jàpp. Foofu la waru gi jaare. Lu tax waru gi jaare fi mooy ndax gannaaw jàpp na ne kat jëf jooju rek moo ko yëkkati, gannaaw mën naa lim nangami nit ñoo xam ne gannaaw Yàlla day wax ne luñ xam ci moom lañ ko xamee, wala luñ jàng moo leen ko jàngal. Jàpp na ne luñ am ci njub ci moom lañ ko jële. Jàpp na ne loola moom moo ko yëkkati te loolaa ko sowe, te xamul ne loola doyul pour sowe ko. Ndax loolu lépp bu amee ba noppi sab xol jubut, tilim, mel na meloon, dara soppikoo ci. Li nga doon jox nit ñi yow weesuwut Ay matière la yoo leen doon jox rek, ñoom ñu jël ko dem jëfandikoo ko. Mën nañ ko jëfandikoo ñoom, waaye yow bi nga leen ko jox, yow jëfandikoo ko yow. Maanaam ab courant la rek buñ la wàcceel sa kër, nga jëlaat courant bi branché ci kaneen, mu jël ci niitu bi moom ci këram, waaye yow niituwoo ci yow. Da nga yàgg làmb ci guddi dara bëgg koo daj te doo ko daj, ndax niituwoo ci yow, wàcce woo ci benn lamp sa kër, te jokk nga ci keneen moom mu niit ci këram. Maanaam mooy keneen ñëw na jël ci dem jariñoo ji ko, waaye yow da nga koy nettali waaye jëriñoo woo ko yow. Kon bu ko defee du la jariñ. Mu ne loolu ki jàppee noonu mbir mi mi ngi mel ne kuy nelaw rek, atteb kuy nelaw te yëgoogu rek la yor, ndax xamut li xew, xamut li xew. Ndax bu xamoon li xew dana xam ne sunu borom yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne diine ji la Yàlla fonk fonk goo xam ne yegg na ci dana jaare ci ku ne ngir taxaw diine ji ak jàppale ko. Ni mi jaare ci nit ku baax ku sell ku mel na mu war a mel ngir taxaw diine dëgëral ko, noonu lay jaare ci kàccoor bu bon bu melut na mu war a mel ba noppi taxawal diine dëgëral ko. Ndax diine jee ko ci ñor rek, diine ji. Ndax yow doonoo lu may ab jumtukaay. Bu fekkee ne defal nga diine ji lu ko amal njariñ waaye yow jëriñoo woo ci it, sa lor moom sa lor la, waaye diine ji moom dana jëriñu. Maanaam tasaare gi nga tasaare xam-xam, jàngal ay mbooloo yu dul jeex te taxul nga defar yow, diine ji moom jariñ nga ko, ndax jariñal nga ko ay doomam yu bari ñoo xam lañu war a xam man koo jëfee ji bu ëllëgee. Waaye yow yaa ci jëriñuwut yow, ndax la ma waroon def ci sa biir defu ko ci sa biir. Kon boobaa diine ji dana jariñu waaye yow yaa jëriñuwut. Yow nag sag jariñu moom tënkuwut ci jariñu diine ji, tënkuwut jariñu diine ji, ci sa bopp la aju, te yaa ko yaa mu jéemute góorgóorlu ngir jéem a jariñ sa bopp. Mu ne kon la la war mooy sa xam-xamu bari ba nga amoon nga sukkandiku ca ak sa jëf joojee, loola nag moo dox sa digg ak sa borom ba amoo dara ci Yàlla ëllëg. Joxe ci ay misaal yu bari daal na ndax nit bu yoroon ak ngóobaan, muy jumtukaay boobu ñuy góobee dugub bu ñoree, ndax nit bu yoroon ak ngóobaan ba noppi xiifa xiifa xiif ba xawta mën a taxaw ngir xiif bu metti, yoru ngóobaan te taxul mu nangoo dem ca tool ya góob fa ay gob ay gub yu mën a dem mboolu ko, ndax dana tax xiifam bi dara deñ, dara deñ, dara deñ. Ndax ngóobaanu kese moom du suural nit, des koy jëfandikoo doog a suur. Ne itam ki dem ca wetu teen ba itam mara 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 mar ba yegg ci mar woo xam ne mi ngi ŋaaka ñeppi, yor ab goj aku baak, muy buum gi ñu dugale ci teen bi ak jumtukaay bañ cey def, waaye taxul mu nangoo jël goj bi takk ko, takk ci baag bi dugal ci teen bi ngir jukki ndox ngir mën a naan. Ndax kon goj bi mu yor rek ak baag bi dana ko tax a màndi? Du màndi mukk, ndax ndox mi moom da du la fekk si, yaa koy fekk fa mu nekk, xëcc ko mu ñëw nga jëfandikoo ko doog a màndi. Daal na it niki noonu itam nit kuy waaj di dem Màkka di aji, nga jaay ko ab yóbbal, jaay ko yóbbal ba mu yóbbuloo. Xam nga jamono jëkk dañ daan yóbbu wut ay yóbbali ay cere ki ay suusal ki ay muraake ki ay seel ak yooyu. Léegi nag moom yóbbali xaalis la doon, da nga yóbbaale. Bu njëkk nag yóbbali loolu la woon. Léegi mu ne ndax yow léegi kiy dem di aji màkk nga jaay ko yóbbal, loolu ndax dana tax yow aj màkk bañ laa war, dana la ko wàcce mukk. Mi ngi mel ne bu doon tey nga ne ndax jox nit ki bi yëpp màkk pour mu dem aji màkk te yow ajeegoo te man nga ko, war na la, ndax dana wàcce ci yow dara wàcce faratay aj? Du la ko wàcce. Moom ak farataam, yow ak sa farata. Jox gi nga ko jox bii du tax yow aj gi wàcce la, du tee moom da lay gën a war waaye du la wàcc. Mu ne itam ak it lu mel ne itam ndax jàpp ba noppi te julli woo ca, ndax njàppum kese ma dana mën a wàcce ci yow julli? Mënut a tax a taxaw julli. Boo jàppoo ba noppi bu julli jotee da nga dem julli ci, waaye doone jàpp naa rek njàpp mi yóbbaale na julli gi, loolu mënut a nekk. Ngànnaay itam mu ne ndax yor ko di ko nam waxtu nekk di ko gën a ñawal te doo ca dagg dara, ndax dan la amal njariñ? Du la amal njariñ. Bu yàggee ngànnaay day yàqu rek waaye du la amal benn njariñ. Mu ne itam ku feebar it xam feebar bi ko dal, xam mboolem la ko mën a faj ci ay médicament ki saafara, xam na yépp, waaye jëfandikoo ci benn, ndax dana tax mu wér? Du tax mu wér, du tax mu wér. Docteur ba sax bu feebaree day mën naa xam la ko dal, Xam garab ya koy faj ndax yàgg na cee faji nit. Waaye bu demut jël garab yi jëfandikoo ko na ko ñooñu doon jëfandikoo, xam ngam ko xam du ko tax a faju. Mu ne kon kii itam noonu rek la mel. Xam-xam bi nga am it muy xamal nit ki ni nga war a jaar ba mën a mel ni war a mel ni nga war a mel. Ay jumtukaay la rek, ay saafara la yuñ la jox, ay jàngoro ngi ci sa biir, jox nañu médicament yi. Médicament yi nag li fa yaa ngi teg di xool ak di ko wan ñeneen ak di leen ko wan ak a jàngal ak naan leen nii lañ koy utiliser ak nangam, ñooña mën nañu faju buñ ko jëfandikoo, waaye yow doo faju li fekk jëfandikoo. Kon xam-xam daal looluy àtteem. Daal ne te nit ki sax daal saa yu ay xam-xamam yokkoo gën a bari, gën a dolliku, te ak njubam yokkuwut, rawatina ak dëddu àddinaam yokkuwut, ak wanam gannaaw àdduna yokkuwut, loola la muy tegtale mooy xam-xam ya dolliku yokku ko lu weesu gën a sori Yàlla tabaraka wa taala rek. Loolu la ko yokk, waaye yokku ko leneen. Ndax xam-xam nam ko waxee woon ci gannaaw, bu la jëriñut ak ragal Yàlla rek, yow xamal ne yàkki xamul dara yéen yow wala mu tane la. Waxoon na itam ne xam-xam benn mu njariñ la waa baa mu lor la. Bu la jëriñut yóbbu la ci bëgg Yàlla, yóbbu la ci sellal te Yàlla tax, yóbbu la ci wan gannaaw àdduna, yóbbu la ci jub, xamal ne ci alkande rek la nar yóbbu. Ndax lam la nar yóbbu mooy safaanu bi yooya rek, mooy nga di ko rëbbee àdduna, nga di ko rëbbee ay daraja, di ko rëbbee ak siiw, di ko rëbbee yoo xam ne amul la benn njariñ. Mu ne joxe beneen misaal. Misaal yu bari yi dafa am solo, ndax ci borom xam-xam yi dañ koy faral di jëfandikoo. Bu ñu la bëggee leeral mbir, jox la ko ci ay misaal yu wuute yu bari ngir mu gën a dugg ci sa bopp ba nga xam mbir liñ bëgg a wax lu mu doon dëgg-dëgg. Moo tax mu joxaat beneen misaal ne dem ca àll ba di rëbb te yoroo ngànnaay looy rëbbee, nit ko xamul dara dong koy def, ku dof moo koy def. Ndax yaa nga ca àll ba di rëbb te yoroo benn ngànnaay booy rëbbee, mooy ne moom booy dellu ci kër gi jàmm doo fee daal rab. Te it ci ñàkki teggin Yàlla la bokk, ci ñàkki teggin Yàlla la bokk. Lu tax? Mu ne ndax suñ boroom moo moom tey ak ëllëg, moom fii ak fañ jëm, moom àdduna ak li ci biiram, di saytu lépp, di doxal lépp, di fi dogal lu ko neex. Waaye nag ci coobareem dundub àdduna bii daa am nu mu ko nosee, am nu mu ko tëralee. Ni mu ko tërale mooy mbir yu bari wala yu ëpp ci mbir yi fi am da koo tënk ci ay sabab. Danaan boo bëggee nangam da ngay jaar ci yoon wi, jaar fii, jaar fii, yegg ma yeggale la ca. Boo bëggee nangam da ngay jaar fii, jaar fii, jaar fii, ma yeggale la ca. Doo ca yeggale sa bopp, Yàlla moo la ca yeggale. Waaye nag danaan la yoon wi moo yoon wa. Boo bëggee am xam-xam da ngay nangoo jàng, farlu ci góorgóorlu, ma yeggale la ci xam-xam. Boo bëggee am alal da ngay nangoo liggéey, moytoo yàq, góorgóorlu ci jaar fii, jaar fii, ma yeggale la ci. Ba ci sax ku mar rek, ku mar rek, mar ak xiif mi ñu gën a jege sax noonu. Boo maree da ko wutali sabab, da ngaa mar bëgg a màndi, doo dem toog fu la neex na damay màndi, déedéet. Danaan la da ngay ndox laa bind ngir ñu ciy màndee, da ngay dem wuti ndox jëfandikoo ko, ma yeggale la ci màndi. Ndox mi moom màndalu la, màndaloo sa bopp, ndox mi màndalu la, Yàlla lay màndal. Waaye nag mooy sabab sim la jaaral pour yeggale la ci. Boo xiifee it doo dem wuti ndox ngir suur, ndax ndox du suural, waaye da ngay dem wuti aw ñam jëfandikoo ko, mu yeggale la ci suur. Yépp noonu demee. Kon xam-xam it boo bëggee baax, bëgg a jub, xam-xam aw yoon la. Waaye bu doonee yoon ba noppi it doonu ne da ngay dem jàng ko rek mun a gadd ci sa bopp nga toog di xool, waaye da nga koy jàng tey jéem a góorgóorlu, jéem ko jëfe. Boolu moo mën a yóbbu ci nga yegg fa nga war a yegg. Mu daal di wax ne kon bul jéem a rëbb mukk ca àll ba te yoroo ngànnaay moo ngànnaay lu ñaw loo mën a rëbbee. Loolu moo mën a tax nga mën a jot la nga soxla. Kon booy demati ca àll ba na nga boole wut ngànnaay lu baax te farlu sa kem kàttan, def la nga war a def lépp. Boobaa mën nga indaale rab wu am solo booy ñibbisi. Loolu mooy rek boo bëggee baax, bëgg a tege ci yoon, jéema la xam yoon wi ñu koy defee te jéem a góorgóorlu ci tàggat sa bopp pour def ko. Boobaa bu yàggee rek mën ngaa yegg ci fa nga bëggoon a jëm. Mu ne waaye nag maa day waxaat ne la mucc ci woru moom lu jafe la.
Loo xam ne sax daa yegg ci giñ ko ci Yàlla, mujj mucc ci waru, giñ naa ci Yàlla ne mboolem luy jafe moo ci gën a jafe. Sëriñ Tuubaa nag bu giñee lu rëy rëy la, ndax giñ am na lu muy tegtale. Giñ li muy tegtale ci wax mooy firndeel wax ji ak confirmer ko, loolu tegtale. Kon bu waxee ni mucc ci waru, giñ naa ci Yàlla ne moo gën a jafe ci lépp luy jafe, ndax porox ndoll yi seytaane ak bakkan di jaare nit ngir war ko dañoo bari ba nit ki rëcc ci yëpp yomb ko. Waaye nag du tax itam nga ne kon mënuma cee mucc damay baax, waaye da ngay góorgóorlu sa kem kàttan tey ñaan Yàlla, Yàlla mën na laa dajale nga mucc ci. Mu ne kon ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu musal ñu ci waru ba faw, te musal ñu itam ci lépp luy yóbbu nit ci alkande ëllëg. Mu teg ci ne sunu sëriñ bu mag al imaamul Ghazali radiyallahu anhu doonoon ku doon mujaddid, ku doon yeesal diine. Imaam Ghazali tuddoon nañ ko fi ci gannaaw, kàngam la bu mag, bokk ci kàngami lislaam yu mag yi ci xam-xam ak ragal Yàlla ak sell ak bokk ci nit Yàlla yu mag yi. Daanaka xaw ngaa mën a wax ne bokk na ci ñu néew ñi nga xam ne kuréeli lislaam yépp dañuy jëfandikoo ay waxam moom di ca dellu ci lu ko Yàlla jagleel ci xam-xam ak may. Bokk doonoon lu ñu tudde mujaddid, mooy ñooñu nga xam ne suñu borom da leen di indi ñuy yeesal diine lislaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo waxoon ne sunu lislaam xam nga diine la joo xam ne moom jeex na, ak yonent moom dootu am. Keroog ba fi yonent bi alayhi salaatu salaam jógee keroog la jeex, ak yonent dootu am ci kaw suuf ba àdduna tukki. Borom xam-xam yi dañoo xam ne gannaaw yonent bi alayhi salaatu salaam képp ku fi woote waatug yonent ñaar rek lañ lay wax: benn, sam xel daa neexut mbaa waxoo lu wér, waaye amul jeneen wax, sam xel neexut wala waxoo lu wér, ndax ab yonent mënut taam. Keroog ba mu fi jógee keroog la fi mujj. Léegi nag waaye gannaaw diine ji gannaaw dafa doon diine joo xam ne daa war di wéy ba àdduna tukki, jeneen diine dootu ko wuutu. Te doxinu doomu aadama di laaj saa yu demee nangami at faw ay soppat di am ci mbir mi, te yonent mënut taam. Moo tax suñ boroom baaxee diine ji lu mu mayutoon jeneen diine, te mooy li yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne 100 at yu ne suñ boroom dana yabal ci bopp 100 at yu ne koo xam ne dana yeesalal diine ji waa diine ji, dana leen ko yeesalal. Ñooñu ñu tudde mujaddid yi. Moom imaam Xasali mi ci mujaddid yooyu la bokkoon, koo xam ne daanaka xaw ngaa mën a wax ne moom ñëpp wala ñi ëpp dëppoo nañ ci doon gum doon mujaddid. Imaam Xasali radiyallahu anhu ku sëriñ bi fonk la. Mu ne imaam Xasali moomu leeral na bu baax mbirum woru ak li ci aju. Ci boo delloo ci téereem bi ñu woowee Ihya Ulumuddin, boo ca delloo dana la ko leeral leeral koo xam ne boo ca jógee daanaka moom lépp dana leer sa bopp. Mu ne nag waaye li wér daal ci gàttal mooy nit ki moom li gën a bari ci li koy dal ci ay ayib ci xolam, ci ay sikk ak i feebar, mi ngi jóge ci ñaar rek: ragalu ŋàññi wala bëgg aw tagg. Ci ñaar yooyu dong lay jóge. Ndax yi ngay gis nit di ko def yépp wala muy jëfi xol yu safaano yi muy def yépp, ci ñaar yi kese lay dellu: bëgg aw tagg wala ragalu ŋàññi dong. Njës salak yooyu yépp bu ko nit def dara yóbbee ko lu wees bëggu tagg ak ragalu ŋàññi kese, loolu rek ko yóbbee. Kon mu ne bu nit ki góorgóorloo ba mucc yooyu, daanaka xaw naa mën a wax ne mucc na ci feebare xol yooyu yëpp. Mu daal di ñëw nag ci buntum ñaareel bi. Waxoon nañ ne ñetti buntu la ko séddale. Kon buntu bu njëkk bi jeex na, muy buntu bi mu waxee ci mbindeef yi ak la caaju. Ku ci nekk wax na loram ni mu ñëwee ci nit ak fa mën a jaar ak ni nga war mën a def bu mucc ci. Mu ñëw nag ci buntum ñaareel bi di wax ci li ñu tudde wéradi xol yi. Buntum ñaareel bi loolu la ko jagleel, feebari xol yi nga xam ne ay bàkkaar la yoo xam ne xol a koy def. Ndax jëf yi doomu aadama ñaari xeet la: jëf yi ay cëram di def, ay cëram yu feeñ di def, ak jëfam yi nga xam ne xolam moo koy def. Moo tax xol day jëf. Jëf yi xol di def ak jëf yi cër yi jëf bokkut. Jëf yi cër yi jëf da ci am yoo xam ne jëfi bàkkaar la. Te mi ngi mel ne misaal nga ne nit ki sàcc wala mu laal lu mu wurta laal, loolu cëram la ko defee, wala mu xool lu mu wurta xool, wala mu dugal ci gémmiñam lu mu ci wurta dugal.
Wala mu dégg lu mu warta dégg, wala yooyu yëpp dox jëm fu mu warta jëm. Yooyu yëpp ay bàkkaar la yoo xam ne cëram moo ko def, ay cëram moo ko def. Waaye xol it noonu lay defee ay bàkkaar, ay jëf lay def. Bàkkaar yi xol di def nag mooy feebari xol yi ñuy wax, te mooy ay rëy ak kañaan ak njistal ak naw jëf ak yëg féetale sa bopp ci kaw kenn ak xeet yu mel noonu yu bare bare bare, te dana ko tudd par benn détaillé ko, détaillé bu leer. Bunt bii sëñ bi da ko teqantal, mboolem jàngoro xol yi da koy tudd, tudd yi feeñ ak yi nëbbu, maanaam xeetu bàkkaar yi nga xam ne ay bàkkaar la yu mag, da lay tudd yi feeñ, tudd la yi nëbbu. Bu ci nekk mu wax la, rawatina yi feeñ yi nëbbu nga xam ne moo gën a jafe, bu ci nekk mu wax la saafara si ko mën a saafara ci nit bu ko bëggee tàggoog moom. Mu ne kon bàkkaar yu bon yooyu nga xam ne ay bàkkaar yi xol la, dafa am lu rëy lu muy jeexital ci xol, te mooy da koy yóbbe mu wow, day wowalub xol. Kon woyofut. Kon ndax ñu bari ci nit ñi dañuy jàpp ne nit ki dem fee tey jël bëteelum ñool la naan ko moo gën a garaaw mu waxal nit lu du dëgg, wala moo gën a garaaw mu gis nit xeeb ko, wala mu gis nit jàpp ne moo ko féete ko, wala moo gën, wala moo ko nangam. Maanaam bàkkaar yi feeñ ci kaw moom lañ jël gën koo garaawal bàkkaar yi nëbbu, te bàkkaar yi nëbbu yu garaaw a garaaw la, ndax li muy def ci xolum nit moo doy waar, ndax daa gën a jege nit ki, moom daf ko jege. Yi muy def ay jëf yu direct lay doon ci xolam, te nee na mooy day wowal xolub nit, te nit moom bu xolam woowee mooy texee dina yàqulu na àdduna ak àllaaxira. Day wowal xolub nit, te nit bu xolam woowee mooy ci texee di la jëm àdduna ak àllaaxira, ndax mooy dootu dégg ak waar, kenn dootu ko wax lu baax ba mu dégg ko, kenn dootu ko wax lu bon ba mu jàjji ko, kenn dootu ko xupp ba mu tiit, kenn dootu ko wax dara ba mu dugg ci xolam. Amul dara itam luy xew ba mu jàjjoo ci, wala mu tiite ci, wala mu jëlee ci benn leçon ci diggam ak borom wala àdduna, amut. Mooy xolam daa wow, nga xam ne lam nekk moom dëgg mën na ko, day wéy rek, dootu dellu gannaaw mukk, wal iyaazu billaah. Mu ne kon xol bu wow boobu day yóbbu nit ci texee di, texee di tey ak ëllëg, yóbbu nit ci itam Yàlla génne ko ci yërmandeem, xañ ko njëggalam, wal iyaazu billaah, yóbbu ko itam ci muy noonoog mbindeef yi, noonoog Yàlla itam. Daat ne te li ci gën a doy waar nag mooy feebare xol yu bon yi, musibaam moom doonul luy nekk ba ëllëg. Loolu ci gën a doy waar, musibaam balaa nit kee faatule tàmbali fii ci àdduna jëm ëllëg, la cee dal nit ci ay safaan ak musiba ma cay juddoo ak mbonom fii lay tàmbalee jëm ëllëg, doo xaar àllaaxira, fii lay tàmbalee. Mu ne ndax texee di gi kat day doon texee di àdduna, doon texee di àllaaxira, ndax ki xolam wow moom àllaaxira moom leer nañ, amul leen lu mu séq ak Yàlla ci yërmande, jeex na, ndax lam doon digle defu ko, lam doon tere boobu ko, faalewutoon Yàlla itam, faalewu ko. Loolu da nga koy dégg léeg la nga dégg koo xam ne sax ab jullit la nee na, waaye du tee da ngay dégg muy def loo xam ne ab safaan la, ñu di ko waar ak a wax, mu wane ne moom daal day def li muy def rek, waaw, bu àllaaxira nu ko Yàlla def baax na. Loolu mooy ñàkk xam Yàlla. Bu àllaaxira nu ko Yàlla def baax na, kuy dund koy wax, waaye ña faatu ba jàkkaarloog réalité yi xalaatuñu wax loolu. Yow muy dund nag ànd ak sa kàttan, Yàlla bàyyi la noonu rek, mel na ku la yëgut, nga jàpp ne yaa ci ne, man ngaa waru lu la neex nga di ko wax. Waaye li Sëriñ Saaliw doon wax rek radiyallahu anhu, suñu borom moom ku ko fàtte rek da koo neex, ku ko fàtte rek da koo neex, ndax mën na laa booleeg njaam su tuuti te boobaa da nga ko fàttali ko. Te loolu yaakaar naa leer na nañ. Feebar bii tasaaroo ci réew mi, àdduna si sax laay wax, Yàlla fàttali na ci boppam ñëpp, Yàlla fàttali na ci boppam ñëpp ci ne yëf yi ci loxoom la ne te moo mën lépp. Ndax ab virus bu ndaw boo xam ne bët mënu koo teg bët, ba noppi mu jommal ñëpp, jaaxal ñëpp, réew yi gën a mag ci àdduna seeg réew yi gën a ndaw ñoo ci bokkaate, kenn mënu ci tus, ñëpp jaaxle, ñëpp a def lañ mënoon, àdduna yegg foo xam ne kenn mësoon a foog ne mën na faa yegg ci jamono ji ñuy dund. Loolu Yàlla wane na ci kàttanam ci ne saa yoo leen demee ba yéeg ba jàpp na nag yegg ngeen fi ngeen jëmoon rek, danaa leen wan ne yéen yëf yi ci sama loxo la nekk. Mu ne kon musibaam looloo ci gën a doy waar mooy ne du yem fii, te xeeti àdduna gi Mooy feebar yu bon yi bu nekkee ci xolub nit, nit ki du texe mukk ci àddunaam, ndax du bëgg mukk. Jamono ju nekk ci coono lay nekk ci xolam. Yow mun naa misaal nit ku rëy, ku Yàlla nattoo wala ku bakkan nattoo mu rëy, yëg boppam. Jenn jamono ju muy ànd ak féex ci xolam doom, ndax képp ku muy jëflanteel ma ngay xool na ngay jëflanteeg moom ak fa nga koy yëkkatee fa nga koy teg. Loolu lu mu koy yóbbee, waxtu wu ne xelam day occupé wu ci loo xam ne mënoon naa ñàkk, day sonn. Ndax bu dee ne nit ñi ngay jëflanteel waxtu wu ne, ku ne yaa ngay sóoraale nam lay def rek, ndax du la def lii ak du la def nangam ak lu la waaye def nga yëg ko, loolu coono la ci xol, sa xol du noppalu mukk. Ki Yàlla wala bakkan nattoo itam mu am wéradi kañaan noonu moom it, ndax doomu aadama Yàlla leen moom di leen jox ay xéewalam nu mu ko neexee te du la ci tàggu. Bu dee na nag ku Yàlla defal xéewal mu naqari la, doo jëg ci xol bi naqari waxtu wu nekk. Ndax ku am xéewal nga bëgg mu tàggoog moom, waxtu wu nekk sa xol du feex mukk. Ndax lam la yóbbee mooy da ngay fàtte yow xéewal yi la Yàlla defal, xeeb ko, di xool yi mu defal ñi ci des. Sa xol, sa xel du ci jóg, sa xol du ci jóg, waxtu wu ne yaa ngi metti loo ko firfiri, doo feex mukk jenn jamono. Loolu texee di la ci àdduna, ndax texeeg àdduna dara féetuwu ci kaw sa xol féex, nga ànd ak xel mu dal, xel mu féex, dara du la am fees sam xel. Loolu moom dara jiitu ko ci pexe ci taxi àdduna. Mu ne teyit bokk na ci musiba yi bàkkaar yi nga xam ne mooy bàkkaari xol yeeg yi ni mel, mooy ak ba ci bàkkaar yu fees yi sax bokk na ci musibaam, mooy ne bu ko nit ki dee def lépp lu ko dal rek ci xeetu nattu wanewut na day sippi ay darajaam. Xam nga waxoon nañ fi ci gannaaw ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na jaam bi lu ko dal ci xeetu tiis ak mettit ba ci aw dégg bi ko jam sax du ko jam mukk du ne Yàlla dana ko ci wàcceele ay bàkkaar, faral ko ko, yëkkati ci ay darajaam. Mu ne la waaye nag ki nuur ci mooy Yàlla yu nëbb yàgg yu feeñe yu ci mën a doon, la koy dal ci ay jafe-jafe léeg-léeg ak i nattoo ki tiis, bu mu jàpp ne moom loola xéewal la, da koy wàcce ay darajaak, da koy yëgali darajaak, da koy wàcce ay bàkkaar. Déedéet, lu mu doon Yàllaa koy tàmbalee mosal dara ci payam, loolu rek la. Kon mooy da koy yokk waaye du ko wàññi dara, dara du ko wàññi ci bàkkaar yi maamam, waaye day wane ne Yàllaa koy tàmbalee mosal dara ci payam fii ci àdduna balaa àllaaxira ñëw. Mu teg ci itam ne niki noonu itam mu wuuteeg nag kon mu ne itam li mu am ci ay xéewal itam, ndax nit ki mën naa sax ci mooy Yàlla yu feeñ wala yu nëbbu yépp, ba noppi ànd ak loolu mu mel ne day gis ne daal yëf yi wàññiwu ko dara, gis ne waxtu wu nekk ay xéewal mu ngi yokk, ay business am a ngi gën a dox, lépp ma ngi dox, maanaam lépp daal mi ngi baax, dara benn jafe-jafe amul. Mu ne loolu lu muy firi, firiwul ne Yàlla dala topput de, firiwul ne Yàlla dala bàyyiwul xel, firiwul ne itam Yàlla dalaa jéggal li muy def mukk, li ngay def mukk ci àdduna. Waaye lu mu doon mooy Yàlla dalay tegal ay ndëgg sarax rek, dalay jay, dalay gën di jay, di la gën a tegal ay ndëgg sarax yoo xam ne yëf yi dana la wër a wër a wër ba ndar kepp la, ba bis bu lay jàpp moom doo rëcc. Loolu rek la, maanaam li ngay def lay gën a yokk, muy gën di doy waar, loolu rek la. Suñ borom day tegal nit ndëgg sarax ci waxin, nga xam ne lim koy defal ci xéewal mu di ko gën di moye Yàlla, di ko gën di foye, day tax ay bàkkaaram di gën di yokk rek, ba bu ëllëgee moom bu ko Yàlla jàpp du doy ci moom jay. Loolu lu mat a xam la, ndax suñ boroom ni muy defale nitum ku baax teraanga, di ko wan ci ay anam yu bari, ci ay xéewal, di ko wan ci ay yu kiimtaane lu ne, noonu lay jayee itam ku nekk ci ab safaan. Ni nga xamee ne nitu Yàlla ki di waliyu, suñu boroom da ko defal karaama, karaama yi doon karaama yu bari, am ci yoo xam ne doon ay xarbaax yu ko Yàlla defal. Léeg-léeg mu def lu yéeme loo xam ne ñëpp lay yéem, muy xarbaax di karaama. Noonu itam ki doon noonu bi Yàlla itam wal billah sax ci di ko mooy waxtu ne te nangu ko tuub, noonu la ko Yàlla di defale léeg-léeg ay xéwal yu bari yu mu koy jox ci àdduna.
Wala ay yu yéeme sax yu mu koy may. Nga gis am jabarkat la wali yoo mën a def ci ay xarbaax mu mën a def lu toll noonu, wala yu ko gën a garaaw foofu, te pourtant doonul ku jub, ku bon a bon la, la muy def lépp lu bon la koy defee, wala sama naam sax du jullit far. Kon bu boobaa xamal ne doonul ne lu yéeme li rek mooy nattukaay bi, ne ku lu yéeme feeñ ci loxoom rek ku baax la wala nitu Yàlla la, waaye faaw ñu xool la muy jëf. Ndax kee di def lu yéeme te Yàlla da ko jaarale ci loxoom te jubut baaxut, Yàlla jublu ko terale, waaye daf ko jubloo jaye, daf ko jubloo jaye, daf yow jublu gën ko koo jaye ba mu gën a nangi fawu ci lam nekk. Du dellu gannaaw mukk, xelam du xalaatu tuub, ba bis bu Yàlla dajeek moom bu ëllëgee day fekk moom lim def toll na foo xam ne amututu lay, aw lay dutu ko, wal billahi taala. Mu ne kon bul xeeb benn bàkkaar ak lum néew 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 néew, ndax bàkkaar benn tuuti ci. Bul xeeb benn bàkkaar ak lum néew néew, bu ko xeeb, ndax benn bàkkaar tuutu, te bàkkaar bu ne sëg dund mën a caa Jaara yàqu àdduna, yàqu alaxira. Kon del góorgóorlu ci di tuubal Yàlla waxtu ne, di dellu ci moom di ko tuubal, tey góorgóorlu te tuub ga di dëggu, tey góorgóorlu itam ci di jéem a far bàkkaar yooyu nga xamante ne bii ne moom nga defoon ci la jiitu gannaaw ba nga ko tuubee ba noppi. Di ko far ci yan anam? Mu ne di ko far bokk na ci anam yi nga ko mën a fare mooy ngay bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day fari bàkkaar. Loolu sëriñ bi waxoon na ko fa ay yoon. Julli ci yonent bi alayhi salaam di ko baril day far lool ay bàkkaar. Kon bokk na ci yi nga mën a fare say bàkkaar, del bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak anam goo ko mën di defee. Te loolu yomb na ku ne, ndax nit ki li muy am ci ay waxtu yu widd yu bari la, li muy am ci ay waxtu yu widd bari na lool. Te jullit bi moom war naa mën a fexe ba waxtam bañ a widd, mën naa mën a fexe ba waxtam bañ a widd. Man ngay fexe ba waxtu wu ne nga wut ay waxtu yoo wut ay dog di ko ca def, wala bu dul loolu itam nga fexe ba footo nii suñ mag ñi doon baaxoo, nga xam da ngay gis ñu fonk yor kurus, dara taxul lu weesu rek bañ a yàq seen waxtu. Loolu rek tax da nga gis sax ñu koy ayibal ak jéem a wax ay wax naan ay njësal la ak nangam. Déedéet, boobaa yow yaa ci njësal, xaj na yow, xaj na yaa toll ci di njësal, waaye am na ko wax ne moom xelam demut ci sax di ci njësal, moom xelam demut ci loolu, waaye moom li mu jàjjoo la waxtu nekk rek, ndax saa yu ko yoree dana def ci xelam tudd Yàlla, muy tudd Yàlla ba waxtoom du sànku, ndax bu tàqale koog moom xelam mën naa faay nekk ci leneen. Kooku moom xalaatu di ca njësal. Yow nag mën naa am foofu nga toll, moo tax nga xalaati ko noonu. Moo tax lu ama am solo la, surtout bi nga xamee ne jamono jii ñu toll gis nañ sax yeneen xeeti jumtukaay ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ne xaj na bu dee yenn gone yu góor yi nga xam ne xaj na yor kurus jàpp nañ ne day kii dara ci ñoom, mën nañoo yor jumtukaay di ko jëfandikoo, ndax kurus jumtukaay la rek ak boo ko mën a defee jëf ji mooy li ci am solo. Mbir mi li ci am solo mooy li saw làmmiñ di wax, sa xol di ko yëg, waaye doonul jumtukaay bi nga yor sa loxo moom. Jumtukaay bi moom aw waññukaay rek la ak nu mën a doon. Mu ne loolu nag warees na cee wax sax ne ndax gis nañ ne léegi am na ay application yoo xam da ngay gis léeg-léeg mu jekk-jekk ne salli ala Muhammad wala yu mel noonu, di la fàttali julli ci Yonent bi alayhi salaam. Dëgg la, lu baax la, waaye jàpp naa ne warees na ko mën a xoolaat, ndax léeg la mu def ko foo xam ne day perturber mbooloo mi, fekk nit ñi nekk ci lu leen yitteel wala nekk ci jàkk di julli wala nangam, foofu moom def ko fa du yaakaar naa du gën. Wala boo xaj na boo ko bàyyee ngir di ko fàttalee sa bopp yow ci sa kër ak sa néeg ak sa bureau itam, dëgg la lu baax a baax la, ndax day fàttali nit ki, ndax saa yu la ko waxee nga daal di gaaw def ko, yëmuta nga bañoon ko def. Waaye nag xanaa nga bàyyi xel boo dee dugg jàkka wala ni man nga fexe ba wàññi kàddu gi ba nga xam ne moom du jaxase kenn, wala bu dee mbooloo mu ay nit daje itam nga wàññi kàddu gi ba nga xam ne du jaxase kenn. Ndax léegi da nga koy faral di seetlu ci biir jàkke yi julli yi, léeg-léeg lu mel noonu di am te day yàq, mën naa jaxase ni seeni julli. Mu ne bokk na ci li far ay bàkkaar mooy ngay góorgóorlu ci di farlu ci di naafila guddi, góorgóorlu ci di farlu ci di naafila guddi te di ko teewlu. Waxut nag naafila guddi goo xam ne da ngay julli sa nangam rakke yu la soob, waaye rakke yi bari bari teewluwoo ci dara. Loolu moom taxul ñuy wax, ndax naafila guddi nit Yàlla yàgg nañoo wax taxaw guddi jeexit ju mu am ci xol ak nu mu gaawee ci jeexital xolub nit.
Waaye loolu buñ koy wax mooy mu ànd ak teewlu. Waaye bu dee taxawaay kese rek, loolu moom mën naa bañ a jariñ lu bari, waaye da ànd ak teewlu. Mu ne itam bokk na ci itam liggéeyal ku baax. Képp kuy nit ku baax, kuy topp Yàlla, nga di ko liggéeyal te Yàlla tax, loolu bokk na ci liy far ay bàkkaar. Loolu bokk na ci liy far ay bàkkaar. Nit Yàlla yi daan nañ ko wax, di wax ne am na sax ay bàkkaar yooyu léeg-léeg nit ki dara xaw ko mën a far ci moom lu dul ñaqal nitu Yàlla ko Yàlla gërëm. Loolu dafa am njariñ, dafa am njariñ lu rëy lu muy defal nit, gaaw ci yéegee nit di gëmu boromam. Loolu mooy li waral ñu gis ci suñu yoon wi mag ñi niñ fonke woon liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak niñ fonke woon di liggéeyal ñu baax ñëpp. Ndax Sëriñ Tuubaa itam ñun lim ñuy wax mooy ci téere bi noonu la ko waxee, noonu la ko waxoon ci nax ju itam. Fépp fu nit ku baax ne ak fu mu mën a baaxee, du ci sart ne day bokk ci yoon wi rek, waaye fu mu mën a ne tey nit ku baax rek, boo ko gisee liggéeyal ko sa kem kàttan la nga mënte Yàlla tax. Ndax liggéeyaloo ko, Yàlla ngay liggéeyal, jaare ko ci moom. Moom fayu la, Yàlla moo lay fay. Yàlla nag foo defee rek te defee fa nga war defee, Yàlla dana la fay incha allah. Mu ne itam bokk na ci liy fari bàkkaar it ngay bari di toogaaleeg nit ñu baax ñi, ndax ak mbaax mook ak mbon dañoo yem ci dañuy wàlle. Baax ak bon ñoom ñaar ñëpp dañuy wàlle. Bu ci nekk ci nit ki te dëggu, ku jaxasoo ak yow rek mën ko wàll. Looloo tax ñu naan la booy toogaaleeg di ànd del seetal ñi ngay àndal, ndax képp koo yàgg àndal bu yàggee dañ la wàll jikko. Nit ku baax ki boo ko dee fréquenté di toog ak moom ay jataay, faw nga yëg ko nga bañ koo yëg, dana am ay jeexit yu mu def ci yow ndànk-ndànk. Mën naa bañ a gaaw nag, waaye dana ko def ci yow ndànk-ndànk. Fii ak semaine nga jël ci moom dara, benn jikko wala benn melokaan boo xam ne dalay da nga koy bàyyi xel ci moom, mu jeexital ci yow, nga di ko jéem a jëfandikoo, ëllëg nga defaat ko, ëllëg nga defaat ko, bu yàggee mooy dem ba indi la nga mujj baax yow itam. Loolu kon loo am solo la, di toog ak nit ñu baax ñi. Gis nañ sax Sëriñ Tuubaa ci al-wirdul maaxuus ci sart yi loolu daf cee boole ne ngay jéem a takkook nit ñi nga yaakaar ci ñoom ak mbaax ak topp Yàlla, nga del takkook ñoom, te ñi nga gis ci ñoom loo xamut nga moytu leen tawan leen gannaaw, bañ di jaxasoo ak ñoom ba lañ la wàll. Mu daal ne itam ni ki noonu itam nga bari looy jégglu Yàlla sa borom, istighfar bari loo koy def, loolu itam ci far bàkkaar la bokk. Rawatina nag xeetu anam jégglu Yàlla gi ñu tudde sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam da jóge woon. Ab xadis rod na ci mu ne rawatina sayyidul istighfar di ko faral di jàng, loolu lu gaaw a gaaw la te lu baax a baax la ci luy far ay bàkkaar ci nit ki. Mu ne niki noonu itam sayyidul istighfar mooy allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Mooy sayyidul istighfar. Mu ne niki noonu itam di bari looy sàbbal Yàlla sa borom, di wax subhanallah ak geneen xeet sàbbal goo man ci xeet sàbbal yi, lu baax a baax a baax la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne ñaari baat yu woyof ci làmmiñ ci yomb tudd te Yàlla bëgg leen lool te ëllëg yama xiyam ñu diis lool ci ay balance, bu ñu leen tegee ci balance yama xiyam yi ñu balance jëf yi day yokk poids bi lool, gën koo gaaw a daanu. Mu ne te mooy di tudd Yàlla ci subhanallahi subhanallahi alazim wa bihamdihi, di ko wax lu kawe la loo xam ne luy yokk tuyaabay nit ki la tey yëkkati darajaam ëllëg yawmal xiyaam. Mu teg ci itam ne sëriñ bi teg ci ne kon sàbbal gépp goo mën di sàbbal Yàlla, waaye rawatina it li ñu tudde salaatu tasbih. Salaatu tasbih ak julli la bu ñuy julli, am na anam guñ koy defee ci subhanallah yi ñu ciy wax ci diggante taxawaay yeeg rukon yeeg sujjóot yi, ku ko soxla des na lu gën a yaatalal incha allah. Mu ne moom ci ëpp barke la bokk ci yooyu.
Nit Yàlla yàgg nañ koo fonk. Am na ay xadiis sax yu ci rot. Sëñ Saalix radiyallahu anhu am na ñu wax ne ci ñu ko miinoon wax ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon Seydina Abbas, dénk ko ne ko boo ko manee dee ko def bis bu set, boo ko mënul dee ko def semaine bu nekk benn yoon, boo ko mënul dee ko def at weer wu jot benn yoon, boo ko mënul dee ko def at mu nekk benn yoon, boo ko mënul def ko sax benn yoon seen dund. Loolu kon rëy na. Sëñ Saalix radiyallahu anhu ñi ko miinoon wax nañ ne bis bu set da ko daan def, diggante ba tàkkusaan da ko daan def, bis bu set da ko daan def, mosu koo bàyyi, bis bu Yàlla sàkk dana ko def. Yuy wàcce ay bàkkaar la, luy raxas ay bàkkaar la ci nit, te itam luy yëkkati ay tuyaabam la diggam ak boromam. Mu daal di teg ne wala sax te ñoo taxaw foofu rek ba ëllëg. Mu teg ci ne sufiyanke yi nag nit Yàlla yi dañuy xaaj safaan yooyu ak yu bon yooyu, dañ koy xaaj ñaari xaaj. Ñaari xaaj yi ñu koy xaaj mooy bàkkaar yooyu, mooy dañ ne ñaari façon la: bàkkaar yu nëbbu ak yu feeñ, yu nëbbu ak yu feeñ. Yi nga xam ne dañoo feeñ yépp yu xaraam la, yu bon la. Wala sax nga ne mooy lépp lu xaraam lu nit di jëf, lépp lu xaraam lu nit di def ci bàkkaar yu feeñ yi la bokk. Lépp lu xaraam lu nit di def ci bàkkaar yu feeñ yi la bokk. Sëriñ bi daan ne kon jéem la góorgóorlu ci farlu ci jëm koo ba muy lépp lu xaraam. Mu ne nag yooyu nga xam ne yu xaraam la yu nit di def, nga xam ne mooy yu feeñ yi, bàkkaar yu feeñ yi, bépp mukallaf te mooy képp kuy ab jullit ànd ak sam xel dara jotu la nga xam ràññee, daa war ci yow nga moytu yooyu yépp, téye ci sa loxo, bañ koy def, bañ koy jege, ngir ragal ak tiit mbugalum sa borom tabaraka wa taala ëllëg. Mu ne yooyu nag buñ la koy misaal bokk na ci lu mel ne jëw. Jëw ci bàkkaar yi feeñ la bokk, ndax nit da koy lu nit di jëf la, lu wax lay doon, wax la, kon ci bàkkaar yu mag yooyu feeñ ci la bokk. Jëw sëriñ bi waxoon nañ ca Aljawhar Nafis ne mooy lan, ndax mat naa xam moom it. Ne woon nañu jëw mooy nga tudd sa mbokk wax ci moom loo xam ne bu ko fekkee woon du ko neex te fekkewu ko. Tudd sa mbokk fu mu nekkut wax ci moom loo xam ne bu ko fekkee woon du ko neex, loolu mooy jëw, ak lu mu mën a doon ak noo ko mën a waxee, jëw la. Waxoon na ca lu bari ci yonent bi alayhi salaatu salaam lam ca waxoon soxna sa bem toogee am soxna ak moom, am soxna su romb sol mbubb bu gudd ba mbicc mi direeku ci suuf, mu yéemu ci ba wax ko kii moom mbiccam mi gën a gudd. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko wàccul, mu daal di loowu daal di wàccu, aw dogu ndawal na put. Mu ne ko lii bu reesoon ak tolluwaay bi nga am ci man ak yépp ak wàccuwaay bi du tee nga dugg sawara, mun laa tee dugg sawara. Ngir kon wane ne jëw daa xaram te dafa rëy, te li lu jiitu loolu lépp sunu borom ci Alxuraan bi mu koy wax ngir wane ak ñaawaayam daf ko misaale ci lekk nit ku faatu, lekk meddum nit la ko misaale, mooy loo xam ne xel xalatu ko, ngir wane ak ñaawaayam ak bonam. Mu ne kon jëw ci la bokk, waaye nañ xam ne nag am na lu bokkul ci jëw. Maanaam doonu ne foo tudde nit te li nga ko tudde bu ko teewoon du ko neex rek jëw la, déedéet. Am na goo xam ne bokkul ci jëw. Dañuy wax ne ki yilif nit ñi, la nga wax gannaawam doonte na la nga wax sax bu ko teewoon du ko neex, waaye lu aju ci lam leen yilife la, loolu du jëw, loolu du jëw ci moom. Maanaam misaal boo doon tudd njiitul réew tey, waaye li nga wax mooy lu aj ci ni muy doxalee réew mi la, mën naa am li nga wax bu ko teewoon du ko neex, waaye loolu sa àq la ci moom. Waaw, maa nag lu jëm ci jëmmi boppam moom wala njabootu boppam la nga xam lu personnel la, loolu moom sew nekk ci, ndax loolu moom séqoo ko moom. Lim la jiitee nag li yéeg ci aju moom, lii moom seen mbir la yéen, waaye la jëm ci mbirum bopp moom loolu moom sew nekk ci, loolu moom bàyyee ko ko. Loo ca wax rek lu ko neexul jëw la, bàkkaar la boo xam danga koy amel te danga koy fay boo lëgee. Mu ne ni ba tey ni ko noonu itam bu fekkente ne li ngay wax maanaam mooy Misaal, daa am koo xam ne dafa ñëw di bëgg a takk soxna. Léegi soxna si xamu ko, te yow yaa dëkk ak moom wala yaa bokk ak moom di liggéey wala jàng wala nangam, yaa ko xam. Mu laaj la ne la ko da koo bëgg a denc, léegi bëgg laa laaj loo xam ci moom. La nga xam ci moom ci safaan nga wax ko ko, da nga ko war a wax. Waxuma sax nga wax ko, waaye da nga ko war a wax. La nga xam ci moom ci jikko joo xam ne yow tax na yow boo ko naroon takki doo ko takk, te xam nga ne moom mii bu xamee ci moom du ko takk, da nga ko war a wax. Boo ko nëbbee da nga ko war a wax. Ah, xam naa ci moom day nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ci jikko ju baax, waaye xam naa ci moom day nangam ak nangam ak nangam ci ay safaan. Bu ko defee moom mu xool, bu ko jaralee bu ko jarul mu teel a bàyyi. Boo ko waxut da nga ko war. Foofu loolu nga wax du jëw, donte ne la nga wax mën naa am bu ko soxna si déggoon metti, waaye du jëw. Wala koo xam da ngay bëgg a jëflante moom ci liggéey wala nangam, yooyu yëpp foofu la bokk. Wala koo xam ne wax gi ngay wax ak kii diw sàngam mais melokaan sàngam wala safaan sàngam, jubluwoo ci yàqub deram, waaye da nga cee jublu ngir mu moytu ba musiba ma ko naroon a fekk ci bu boo ko waxutoon, musiba mu bañ caa tàbbi, ngir teel koo yeela daal. Ba tey loolu bokkul ci jëw. Mu ne ni ki noonu bokk na ci rambaaj. Rambaaj it ci bàkkaar yu mag yi feeñ la bokk. Rambaaj it waxoon nañ ci Al-Jawhar Nafis ne mooy nga jële ci nit ay wax yóbbu ko ci kaneen te jubluwoo ci lan lu ma yàq. Teew nga diw wax nangam ci diw, nga dem jël lam waxoon dem yóbbul ko, dem wax ko diw, diw de nee na la nangam ak nangam, wala teew naa ñuy wax ba tudd la mën a nangam, te la nga ci jublu dara lu ma yàq seen diggante, loolu jëw la, moo loolu rambaaj la. Rambaaj lu bon la. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne ajjana ab rambaaj du fa dugg, loolu la wax. Ajjana ab rambaaj du fa dugg, benn rambaaj du fa dugg ak bu mën a doon. Wax am na itam ci beneen xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam day dox, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dox ba ci yàgg mu romb ñaari bàmmeel, daan na ñaari bàmmeel yi de seeni borom ñu ngi leen di mbugal fi ñu toll nii, te moo ne liñ leen di mbugale de doonul lu nit ñi rëyal, lu nit ñi woyofal ci lañ leen di mbugale. Daan ne kenn ki danaan rambaaje nit ñi di jaxase seen diggante rek, di rambaaje jaxase. Keneen ki mu ne liñ koy mbugale mooy danaan def bu tuuree ndox du ferloo, waaye day yàkkamti, day tuur ndox rek na ñokket jóg dem. Bu ko defee sobe se di mujj di génn di rogalaan ci yéreem, mu di ko julli wala te ndek dara baaxut ci li muy def. Loolu waral Yàlla di leen mbugal. Daal di dagg ñaari cari tàndarma ba bàmmeel bu ne mu teg ci benn car, ne ndax Yàlla woyofale ci seen mbugal li fekk car yi di wow. Mu ne ni ko noonu bokk na ci bàkkaar yu mag yu feeñ yi itam wax lu dul dëgg. Wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg nag sëriñ bi waxoon na moom it ci Jawhar Nafis mooy lan, ne mooy nga wax loo xam ne xam nga ne nekkut. Li nga wax xam nga ne nekkut te yaa ko jublu itam. Amma bu fekkonte ne damaa jóge fële bàyyi fa Sëriñ Moustapha mi ñëw fii am ku ma ko laaj, man a xama nga fa, ndax loola mujjoon a xam, mu dem fekk ko fa. Bi mu ne mu fekk ko fi, kon nekk fi ne, waaye loolu mu wax boobaa bokk ci buntu bi, ndax li ma xamoon rek laa wax. Wala boog dama faa romboon ku ko niru, ma ne gis naa ko fa de, ndax loolu moom moo nekk ci sama bopp, jàpp naa ne ka ma gis moom mooma, kon jubluwuma wax lu wérul, sama njort ma nax rek. Waaye nag maa nga fa de, te wóor na ma ne ñëwagu fi tey moom, loolu moom leer na ma nañu, neewoon na ma tey day dem Tuubaa ba noppi ma ñëw kii di ma ko laaj, ma ne ko ma nga fee. Loolu moom mooy wax lu wérul moom, loo xam ne yaa ko jublu. Loolu moom mooy li Yàllay bañ. Yonent bi alayhi salaam yegg ci wax ne ab jullit du fen, jullit du wax lu dëgg. Waa ci Jawhar Nafis buñ ci demee sëñ bi wax na ca lu bon li ci nekk lépp ak bu ko nit ki defee la muy jur. Mu ne nit ki noonu itam bokk na ci bàkkaar yu mag yu feeñ yooyu li ñu tuddee ngiñ lu tiiñ. Ngiñ lu tiiñ mooy giñ ne da nga def nangam ba noppi doo ko defoo ko, wala giñ ne doo def nangam ba noppi dem def ko. Loolu ci bàkkaar yi la bokk, Alxuraan da koy tere.
Boo giñee ne doo def nangam lu may nag ak mooy Yàlla, ak mooy Yàlla moom Yonent bi alayhi salaam dane woon ku ko giññi doo ko def. Giñ ne da nga def nangam te loolu di mooy Yàlla doo ko def moom. Giñ nangam it naa ko bàyyi tamuy ak topp Yàlla déedéet. Kon yii ci des nag mooy yi nga xam ne suñ mbiri bopp la. Giñ ci Yàlla ne dinaa dem kër sangam wala duma fa dem, ba noppi la nga wax defoo ko, wala nga la nga ne woon doo ko def nga dem def ko, loolu mooy li ñuy tere bàkkaar la. Mu ne niki noonu bokk na ci bàkkaar yi feeñit xeeti parparloo ak mboolem lu ko niru, ak it seere ak neen. Seere ak neen ci bàkkaar yi fés la bokk, yi feeñ. Te mooy seere loo xam ne wóor na li nga seere du dëgg, wala seere loo xam ne yow wóor na xamoo ci dara ba noppi di ko seere. Diw nee na diwa ko tooñ, nga ne wax na dëgg moo ko tooñ, fekke naa ko, da koo def lii da ko def laa, te yow xam nga ne li nga wax wérul, waaye xaj na da ngaa soxlu diw wala da laa neexut wala nanga moo tax nga bëgg ànd ak keneen ngir contre ko. Loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Loolu nag lu yaatu la, lu yaatoo yaatu la. Seere ak neen lu yaatoo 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 yaatu la. Ndax ñun àdduna diine lim ñu doon jox ci àtte dañu ko joxe noo xam ne daa doon lu man luy wéy ak ay principe la yuy wéy ak àdduna la ba àdduna tukki. Waaye ñun ci suñu dundin jamono soppi gu mu soppi ko waxtu wu ne dañuy yóbbu ci ay jëfa ki doxin yoo xam ne dootuñ bàyyi xel ne lañu diine doon wax lii di ca dugg, duñ ko yëg, duñ ko bàyyi xel ñoom. Parce que dañoo baaxoo bu ñu jàngale dafa am xeeti misaal yu ñu baaxoo misaale ba day tënk nit ki ci xelam mu jàpp ne li ñuy wax foofu rek la yem, te fekk yëmu fa, weesu na ko, weesu na ko. Damay fàttaliku koo xam ne ca jamono njàng ma, koo xam dafa masoon di bëgg a bokk ci ab concours pour am bourse dem réew sàngam, te diplôme bi ko war a mën a may mu war a mën a bokk ci concours bi déwén la war a def diplôme booba moom déwén du ren, déwén la ko war a def. Defagul sax classe boobu bay def examen ba dara xew, mu ñëw ci directeur bi, fekk directeur bi nekku fi, adjoint bi moo fi nekk, waaye mu doon nitug Yàlla ku baax ku sell. Bi mu ko waxee daa gànt, da ko gàntal ne ko du ko def. Lu tax? Ndax bu ma ko seeree ak neen laa seere, ndax yow classe bi sax duggagoo ci, déwén nga ko war a def. Kon ma lay bindal attestation di wane ne def nga ko ba def nga diplôme ba pare, sa diplôme daa génnagul, lii attestation la, boobaa li may wax wérul. Loolu lu rëy rëy la. Te moo ne ba mu ko lànkee defu ko, bañ ca tegee ay fan directeur ba mu ñëwee defal nag ko moom. Xaj na ndax jàpp na yëfi noonu la, te moo ne noonu la, ci seere neen la bokk. Ndax li ngay seere ne am na ko amu ko, li ngay seere ne am na ko amu ko, dangaa seere ne def na diplôme bi ba pare, attestation loolu lay jëriñ. Ku ko gis rek li xelam di nekk loolu la, mooy ne def na diplôme ba noppi, waaye nag génnagul, léegi lii lañ ko jox ngir mu di ko jëmmal. Loolu nga seere te li nga seere wérul, amul. Classe bi sax defag ko, déwén la ko war a def. Kon li nga wax dara, maanaam waxoo lu dëgg, waaye da ngaa jëf lu dëgg, da ngaa wax lu dëgg ci, da ngaa def lu dëgg ci ay jëf. Loolu kon lu doy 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 waar la. Mu ne niki noonu itam jëpp wax ju nit di wax wala mu di ko jëf ci loo xam ne amulu ko njariñ tey yitteelu ko, loolu it ci bàkkaar yooyu la bokk, ci safaan yi nga xam ne yu fees la yu nit ki war a moytu ci la bokk. Mu ne niki noonu itam dox jëm ci lu xaram, dox jëm foo xam ne waroo faa dem ci lislaam ak fu mu mën a doon, dox ga ngay dox jëm fa bàkkaar la, ci bàkkaar yi nga xam ne yu fees la ci la bokk, yu feeñ ak fu mën a doon nag. Dox jëm fa xaram nag lu bari la, ndax yow mi dox jëm ca làmb ja te làmb ja dëgganut, yaa ngi dox jëm ci fa xaram, ndax la ngay defee lu xaram la, la ngay seetaan dëgganut ci yow nga seetaan. Kon jéego yi nga dox bàkkaar nga ci jële. Ni nga xamee ne boo doxee jëm ca jàkka ja wala nga dox jëm ca école bay jàngi, jéego yi ngay dox tuyaaba nga ciy jële, ndax fa nga jëm ci lu baax nga jëm. Ni ko noonu itam xool ci sa bët lu xaraam lu Yàlla nanguwul nga xool ko, loolu itam ci bàkkaar yu feeñ yi la bokk. Ak jëpp wax ju bon ju nit di wax, yooyu yëpp ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Xool lu nit Yàlla nanguwul nga xool ko, loolu itam lu yaatu la, ndax ñun dañoo baaxoo Bu ñuy wax xool lu xaram, gannaaw lu bari bu ñuy wax góor ñi la ñuy waxal, bu ñuy wax xool lu xaram dañ koy misaale xool jàmbur bu jigéen. Fàtte ne jigéen ñi war nañ leen wax ne xool jàmbur bu góor yi daa xaram ci ñoom. Maanaam la ñuy tere ci góor mu def ko ci jigéen ba bàkkaar da ko ci fekk, loolu la ñuy tere ci jigéen mu def ko ci góor bàkkaar da ko ci fekk. Ah, Alxuraan bi mu koy wax ñaari aay yooyu la sësale. Daa wax ak góor ñi ba noppi daa ne ko yonent bi alayhi salaam lay waxal, waxal ak góor ñi ne nañ def lii, nañ damm seen gis nangam. Ba mu noppee ba mu daan ne dana ko waxal ak jullit ñu jigéen ñi itam nee nañ ko def, ñoo ci bokk yam. Ni nga xamee ne jàmbur bu góor sëñ te xool jàmbur bu jigéen di bànneexu ci xool gi mu koy xool, jàmbur bu jigéen sëñ te xool jàmbur bu góor di bànneexu ci moom, sëñu ko, ñoo ci maate. Ni nga xamee ne itam jàmbur bu jigéen am na ci yaramam foo xam ne jàmbur bu góor sëñ ca teg bëtam tatay ko, teg bët rek laa wax tatay ko, même bu fekkee ne yëgu ci dara sax sëñu ko. Noonu la amee ci jigéen itam, góor itam noonu. Ndax xam nga lislaam jigéen dana ko boo xasee mat mu kàllaf moom majeur, sëñatoo dara génn ci yow lu may sa xar kanam ak say tenq. Moo tax jàmbur bu jigéen bi mureeku na comme ni mu amee rek, solul loolu moom deful loolu, la ko neex la sol. Laneen loo xool ci yaramam loolu doo ko sañ a xool, doo ko sañ. Mu desaat beneen jàmbur bu góor bi noonu. Dëgg la nag góor liñ mayee xool ko ci yaram mu daa gën a yaatu, waaye góor gi nga xam ne daa sol tubéy ju gàtt joo xam ne yëg si wut ci muurut ay woomam, la nekk ci ay poojam jëm ci woomam lépp, jàmbur bu jigéen teg sëñ caa teg bët. Waxuma la jàmbur bu jigéen, waaye ba ci yow jàmbur bu góor sax sañoo koo xool. Yow jàmbur bu góor sax sañoo koo xool. Maanaam waxuma la nga gis ko, ndax gis moom mën naa bañ a doon loo tey, mën naa am teyoo ko, waaye nga di ko xool moom sañoo ko, ndax awra la ci moom. Te nit ki lépp luy awra ci moom bët sëñ cee tege, kenn sañu koy xool ci tayef, kenn sañu ko. Mu ne itam ak jëpp wax joo xam ne wax ju bon la ju mën a doon, xeeti wax yu bon yu bari la, jëw mi mu doon wax ci la, wax lu dëgg ci la, rambaaj ci la, yeneen wax yu bon yi ci des yëpp itam ci la bokk, yi xel di dem yëpp ci la bokk. Mu ne niki noonu itam jëfee jëf ju bon, ndax lépp loo xam ne wax ko daa xaraam ci làmmiñ, jëf ko daa xaraam ba tey ci nit ki. Li xaraama wax ci làmmiñ, jëf ko dafa xaraam, dafa xaraam. Moo tax itam mu ne jooñ la nga la ñuy tere ko ko wax itam ci làmmiñ, ci yu jëm ci góor wala yu jëm ci jigéen, noonu la ñuy tere itam nga di ko jonjoog moom ci sam pay, te mooy nit ki di njaalo wala muy def lépp lu yor atam njaalo, wala mu di ko wax ak xeet yu mën a demee yu mel noonu rek, benn ate la bokk. Mu ne itam ni ki noonu itam li xaraama wax, xaraama jëf, xamal ne daa xaraama bind, daganu nga di ko bind, daganut tam nga di ko dégg ci sam nopp. Bu ko nit dee wax amoo sañ-sañ yooyu di ko diglu. Kii wax lu xaraam nga di ko diglu, yéen ñaaree bokkaate bi. Nag sëñ waxe woon ci Jawhar Nafis ne kiy jëw nga toog di déglu li muy jëw te di ko diglu te tay ko, yaa ngi moomay bokkaate bi, yéen bokk bàkkaar bi. Mu ne itam bokk na ci bàkkaar yi feeñ dereti jullit. Dereti jullit tuur ko dafa xaraam ak anam goo ko mën a tuure, ba tuur ga gën a ndaw ba ca ga gën a mag. Xuri ab jullit rek, xuri ko sax ci tayeef, ci jublu tooñ, daa araam, dañ la koy tere. Kon waxuma laa nag ngay dagg baaraamam wala nga di ko jam fenn, waxuma laa nag nga di ko rey far. Kon yooyu yëpp dafa araam, dañ koy tere, ci bàkkaar yi fees yi la bokk. Mu ne niki noonu itam alalam, jëfandikoo alalam ci lu du teeg bakkanam daa araam ba tey. Ak xeetu jëfandikoo goo ko mën a jëfandikoo, ak xeetu ñàkk teeg bakkan goo ko mën a defee. Ki nga sàcc alalam, ki nga fëkk alalam, ki nga ko nangu agressé ko, ba ci ki nga xam ne danga koo laaj mu jox la te amoo aajo ci laaj gi, aajo ju tar, ndax laaj l'islam daf koo taral. Laaj nii ñëw rek ne nit ki may ma nangam wala jox ma nangam, loolu l'islam mayewu ko nii rek, da ko wutal ay tënk. Faw balaa ngaa laaj danga ko war a aajo woo ba munta ñàkk ci yow. Waaye jël laaj def ko muy sa aada wala muy sa métier, wala nga jëf ko rek def ko rek muy loo tàmm, loolu moom lislaam mayewu ko. Laaj yitte ju far daroora lu munta ñàkk moo ko war a tax a waral nit def ko. Bu dul loolu boo ko defee Bu la nit ki joxee lim la jox sañoo koo lekk, moomoo ko. Lim la jox dëgganut ci yow. Wax nañ ko fi ci bi jàll. Dañ koy misaaloon ci ba ne la sax ñam wi nga dugg ci sa néeg nekk fa ak nit di ko lekk wala nekk ci barab di ko lekk. Nit ñëw ne añ rido ba nga ne ko bisimilah, mu ñëw sukk ca lekk tam xam ne boo mënoon a def pexe ba du ca lekk da nga ko def. Lu mu ca lekk dëgganu ko ndax lekk ko ci sa teeg bakkan. Da nga ko rus moo tax nga boole ko ci, waaye du sa teeg bakkan. Kon yooyu yëpp lu mat di sóoraale la. Mu ne niki noonu itam gàddaay nit ki ci lu teguwut ci yoon, gàddaay nit ki te mooy dagg ko wàcc rek, bañ a jëflante ak moom, bañ a wax ak moom te tegoo ko ci yoon. Loolu itam ci bàkkaar yi mag yi la bokk. Waxoon nañ ko fi moom it, ndax l'islam day wax ne nit ki am na yu bon yoo xam ne bu ko defee da nga koy labiré. Bu dee dem nga nag ba xam ne wax ji jëriñu ci moom dara, mën nga koo tongu mel ne ku ko mere ay fan, waaye xamal ne sañoo mu weesu ñetti fan. Te diirum ñetti fan yi it du tee nag moom da nga ko nuyu, bu la nuyoo itam da nga ko fay. La ngay def kee mooy waxtaan ja nga daan wax ak moom ak ubbiku ga nga ubbikoon ci moom, loolu ngay téye moom, téye sa bopp. Waaye du tee bu la nuyoo da nga ko fay, boo ko rombee da nga nuyoo ak moom, waaye nag téye sa bopp ngay def. Te ñetti fan yi sañoo ko weesu. Loolu moom mooy tënk bi. Kon doo ko def ci sa bànneexu bakkan rek. Mu ne ni ko noonu bokk na ci it xeeb nit ki ak doyadal ko, yooyu yëpp ci bàkkaar yi la bokk. Xeeb nit ki fii nag bi muy wax, ndax xeeb moom am na ci doon ci xol lay aju, waaye fésal ko ci jëmm ji ci bàkkaar yi fésal la bokk. Loolu am na. Léegi la nga gis nit jëf def nit jëf jooj, xeeb ko dong la jubloo wane, da ko xeeb ci xolam ba di ko feeñal ci ay cëram, di ko feeñal ci ay cëram ak di ko jéem a doyadal. Ni ko noonu itam di woranteeg worante ak di feeñal daal lu bokkut ak li nga nam li nga nëbbu, xeetu naa fekk daal. Loolu itam ci bàkkaar yi la bokk, ndax nit ki daa war a dëggu lu nekk ci biiram feeñ ci kawam, mu jeex, li nekk ci biiram feeñ ci kawam. Mu ne itam ak wor ak di fexelanteeg nit ñi, di leen nasali fexe ak di dàggasante ak bépp xeetu jëflante bu ñaaw bu bon bu lislaam di tere bu mën a doon, ci bàkkaar yu fii si la bokk. Lu ab jullit war a bàyyi la, war ko moytu. Bu ko defee nag boo ëllëgee jàmm ñu ñëw ci yi nga xam ne yu nëbbu la, te mooy yi ñu tudde feebari xol yi, incha allahu taala, doog ñëw ci benn bu ci nekk ak la koy saafara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.